الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci Sullamil Wusul bi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibni Ahmad al-Xakami rahimahullahu taala nose na ko ci fànn bu am solo wii di wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Te ñu war a jël alfaslu athaamin bi mu duppee faslun fi bayaani xaqiqati sixri wa xaddi saaxir wa anna minhu ilmu tanjim wa anna minhu ilma tanjim wa dikri uqubati man saddaqa kaahinan. Noonu la duppee faslu bi. Mu wax ne raximahu llahu taala: wa sixru xaqun wa lahu ta'thiiru, lakin bima qaddarahu alqadiiru, acni bida taqdiiri ma qad qaddarahu fi lkawni la fi shircati almutahhara, waxkum ala saaxiri bittakfiiri wa xadduhu alqatlu bila nakiiri, kama ataa fi sunnati almusarraxa mimma rawaahu tirmidi wa saxaxa an Jundubin, wa hakada fi athar amrun biqatlihim ruwiya an Umar, wa saxa an Xafsata inda Maliki ma fihi aqwa murshidin lissaaliki. Hada wa min anwaacihi wa shucabihi cilmu nnujuumi fadri hada wantabih, wa xalluhu bilwaxyi nassan yushracu, amma bisixrin mithlihi fa yumnacu, wa man yusaddiq kaahinan faqad kafar bima ataa bihi rasulu almuctabar. Kon loolu la indi ci faslu bi mu dubbee ne fi bayaani xaqiqati sixr. Ci faslu bi lay leerale sa dëgg-dëgg lan moo di ak njibar, ñu tuddee ak sixr, muy ak njibar. Waaye wa xaddi saaxir, ay wa fi bayaani xaddi saaxir, dina ci leeralit am njibarkat lan mooy atteem ci diine, maanaam ban atte ci yi nga xam ne lañu tudde al xuduud, di atte yi nga xam ne sharia dafay wax ne ku def lii nañ ko def lii, loolu lan moo ci atteem. Wa anna minhu ilma tanjim, leeral ci ne bokk na ci ak njibar li ñuy tuddee ilmu tanjim, di xam-xam bu aju ci biddéew yi. Loolu dinañ ci dikk ne xam-xamu biddéew ñaari façon la, am na ci boo xam ne moom la ñu tere te mooy dugg ci as-sihr. Wa dhikri uqubati man saddaqa kaahinan, kadalika mu leeral ci lan mooy punition koo xam ne dëggal na ab njibarkat, ab gisaanekat. Fekkee nag ka ko dëggal lañu wax, moom mi nga xam ne mooy kii gisaane waxi nopp, maanaam li ñuy tuddee ak gisaane kazalik dina muy ay seet ak yu mel noona, dina ko wax ci faslu bi kadalika. Kon nañ noonu lañuy gisee ne faslu bi faslu boo am solo la ci nit ki, weetal gi mu war a weetal Borom bi tabaraka wa taala, ndax lii di as-sihr ak alkihaana bokk na ci li gën a màgg ci li gàkkal tawxiidu nit ki, bal li koy nasaxal ba nit ki loolu mën koo génn ci diine, waliyaadu billah. Kon ni muy ñëwee ci tegtal yi bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Kon looloo tax mu faslu bi ci manzuma gi. Kadalika bari gi mu bari ci nit ñi, lii di as-sihr ak alkihaana, bari gi mu bari ci nit ñi, nekk loo xam ne lu leen di alag la, waliyaadu billah.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boole na ko ci almubiqaat. Ñu waxee ci xadis booba ñuy tuddee xadiisu almubiqaat, am leen waxee ne xanaa du ngeen ñëw ma xamal leen maanaam bàkkaar yi nga xam ne dafay alak seeni boroom, tudde ko almubiqaat di almuhlikaat. Lam sa jiital di ashirk billah azza wa jal, lii di bokkaale. Waaye tudd na ci bàkkaar yooyu li ñuy tuddee as-sihr. As-sihr bokk na ci almubiqaat, muy ak njibar, bokk na ci bàkkaar yi nga xam dafay alak boroomam, dafay génn ci diine, waliyaadu billah. Kon looloo tax boroom téere bi fas bunt bi mu wax ne wa sixru xaqun, wa sixru xaqun, loolu la jiital pour leeral ne ak njibar lu am la, lu dëggu la. Ak njibar lu am la, lu dëggu la, ndax borom bi tabaraka wa taala saxal na ko ci téere bi, tudd ko, wax ak jeexitam ci njibarkat yi Muusa ya, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettale ci Alquran, njibarkat yi Firawna ya nga xam ne ñoo jàmmarloo woon ak Muusa, ak njibar gi Yàlla subhanahu wa taala tudd ci suratu Baqara. Loolu lépp dafay tegtale ne sixir kon lu am la. Ndax li tax mu jiital loolu, ndax am na kuréel yu koy weddi, bis mel ni al-Mu'tazila, dañuy weddi li nga xam ne mooy ta'thiru as-sihr, muy al-Mu'tazila. Kon as-sihru xaqun, lu am la, wa lahu ta'thiru, am na jeexit, day am jeexit ci nit ki, ndax Yàlla tudd na ko ba mu waxee ne fa yata'allamuuna minhum ma yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawji. Bokk na ci jeexitam, maanaam ñoom njibarkat yi loola ñuy def ba fexe ba tàqale diggante nit ki ak soxnaam, loolu ci jeexiti njibar la bokk. Bokk na ci ay jeexitam ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, ndax dina ko junju ne lakin bi ma qaddarahu alqadiru, dina feebarloo nit ki njibar, bal dina sabablu ci nit ki faatu. Ak njibar dina def loolu, mën naa dofloo nit ki ila axir. Loolu lépp ci ta'thiru sixr la. Kon sixr lu am la, lu am ta'thir, lu am jeexit la. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak njibar daloon na ko. Am na ci yahud yi ku ko mas a njibar. Xadis baa ngi ci as-saxiix. Ba ñaari malaaka yi ñëwee, kenn ki di laaj moroom ma, ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tawatoon. Mu ne ko maa waja ar-rajul? Mu ne ko matbuub, dañ koo liggéey, dañ ko sixar. Mu ne ko man tabbahu? Mu ne ko Labid ibn al-A'sam. Benn yahud buñ doon wax Labid ibn al-A'sam moo ko njibaroon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan la ko njibaree? Mu ne ko dafa jël jeexiti kawaram ci lam doon peñewoo, am lu mu ko booleel, daal di koy sànni ci benn teen naan di Arwaan, bi'r di Arwaan, foofu la ko sànni. Ba njibar googu def jeexit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tawatoon lool, comme ni ko sunu Aïcha radiyallahu taala anha nettale. Ba yeesaay sa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na laaj ndax def naa nangam ci loo xam ne def na ko ba noppi di laaj ndax def na ko. Kon loolu lépp ci jeexitam la bokk. Ba malaaka yi indil ko ñaari saar yi bi suratul Falaq ak suratul Naas, ba mu jógee ci feeram boobu, ñaari saar yooyu bi mu wàccee ci la ko loolu gëj a dal, ba mu wax ne amul kenn kuy musul ci Yàlla ba jaaree ko ci lu raw ñaari saar yi, muy ak muslaay goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko ko. Kon loolu dafay wane ta'thiru as-sihr. Waaye sihr lu muy am lu mu am jeexit yëpp, lakin bi ma qaddarahu qadiru, dafay aju rek ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala, day fekk ne Yàlla ko dogal. Moo tax ci ayatul Baqara kadalika Mu ne wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Sixr lu muy bari bari lor ak lu muy lor lor, lor ga du am mukk lu dul ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Kon taqdir boobu la si jublu, dogal boobu. Mu ne aani bi da taqdiri ma qad qaddarahu fi lkawn la fi shir'ati almutahara. Bu ñu ne Yàllaa ko dogal, dogal dañuy tuddee ak taqdir, dafa am ñaari taqdir: taqdir kawni ak taqdir shar'i. Lu Yàlla, par exemple, bu ñu ne ci ndigalu Yàlla, comme ni ñu xamee ci aaya bi, al idn, am na al idn al kawni, am na al idn al shar'i. Ci ndigalu Yàlla ak dogalam dina nekk loo xam ne lu mu yoonal la ci sharia. Loola dafay dëppoo ak mbëggeelam moom Borom bi tabaraka wa taala. Day fekk lu Yàlla bëgg la, dogal ko, bëgg ñu def ko, loolu dafay ànd ak mbëggeelam. Bu fekkee loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala dogal la ci sharia, taqdir shar'i, mën naa am, mën naa ñàkk am, waaye Yàlla bëgg na ko, ñu tuddee al idn. Waaye bu fekkee al idn al kawni la moom, faw mu am, te du aju ci mbëggeelu Borom bi tabaraka wa taala. Du nekk ne lu Yàlla bëgg la. Mën naa nekk lu Yàlla bëgg, mën naa bañ a nekk lu Yàlla bëgg. Loolu mooy al idn al kawni ak taqdirul kawni. Bu ñu ne Yàllaa ko dogal kaw nan, maanaam Yàlla dogal na lool dina am, waaye tekku ne dafa bëgg lool, déedéet, waaye dina am. Yàlla it mën naa dogal ci kawnu bi loo xam ne dëppoo na ak shar'am, nga xam ne faw dina am, waaye lu Yàlla bëgg la. Sixr nag taqdir kawni la, la shar'i. Taqdir kawni loolu la la bàyyi loo xel. Mu ne aani bi da taqdiri ma qad qaddara fi l kawni la fi shir'ati al mutahhara. Ndax Yàlla bëggul lii di ak njibar, ndax ak njibar kufru la, wala yarda bi ibadihi al kufr. Moo tax mu teg ci mu ne waxkum ala saaxiri bi takfiiri, waxkum ala saaxiri bi takfiiri. Lii mooy attey ak njibar ak attey ab njibarkat. Mu ne na nga atte si moom lii di at takfiir, te mooy ku génn ci diine la, waliyadu billah. Sixru kufr billahi azza wa jal. Borom bi tabaraka wa taala leeral na ko ci suratul Baqara, ci wattabacuu ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin shayatin kafaru yuallimuuna annaasa sixra. Ci laayaat yooyu, borom xam dañuy wax ne Borom bi tabaraka wa taala leeral na fa liy wane weddig Yàlla njibarkat bi, ak liy wane ne ak njibar ak weddi Yàlla ci mawaadi, maanaam ci ay barab yu bari, ci ay barab yu bari yu wane ne lii di ak njibar ak weddi Yàlla la. Bokk na si rek ci ak tënk, maanaam dàq gi mu dàq ne Suleymaan weddiwul: wa ma kafara Suleymaan walakin shayatin kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Kon dàq gi mu dàq ak weddi ci yenente Yàlla Suleymaan, askanale ko seytaane yi, ñi nga xam ne ñoo doon jàngal nit ñi ak njibar, ne ñoom ñoo weddi. Kon loolu leeral na, leeral ne kon ak njibar ak weddi Yàlla la. Li tax Borom bi tabaraka wa taala dàqal ko yonente Yàlla Suleymaan, mu ñëwee ci ay aathaar yu bari, ndax bi yonente Yàlla Suleymaan génne àddina, nga xam ne Yàlla da ko joxoon nguur gu rëy ci mu noot jinne yi, noot nit ñi ak jinne yi, di leen liggéeyloo ñoom jinne yi te mënuñu ci dara, ñu ragaloon ko lool. Gannaawam dafa am ay shayatin yoo xam ne dañoo génne ay njibar di ko jiiñ yonent Yàlla Suleymaan, ne moom li xam-xamam la woon. Bal ñëw na ci athar inda Ibn Ishaq ne sax tampon am lañu utiliser. Moo tax tey booy léegi njibarkat yi naan ay xaatamu Suleymaan ak yooyu lañu utiliser ci xam-xam yooyu noonu, xam-xam yu bon yooyu, di ko askanale ne moom moo ko fi bàyyi, te du dëgg, te du dëgg. Ñoom shayatin yi ñoom la.
Mais du Suleymaan. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne ittabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatin kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Ci beneen barab buy wane ba léegi ak kufru la, ndax lii di ak njibar xam-xam la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko nattoo jaami. Am ñaari malaaka yoo xam ne dañoo wàccoon ci kaw suuf indi xam-xam boobu muy ab nattu, muy Haarut ak Maarut ca Baabil. Bi ñu wàccee xam-xam boobu, képp ku ñëw ngir jàng ko dañ lay moytuloo. Wa maa yuallimaani min ahadin xatta yaquulaa innama nahnu fitna, ay ixtibaar, yaani imtixaan, fala takfur, fala takfur. Biñ indee xam-xam boobu, képp ku ñëw dañ laan la defal attention, ñun de ab nattu lañ, dañuy xool kan moo koy nangu ci jaami ak ku ko dul nangu. Kon bul bàyyi sa diine, bul weddi, ndax boo ko jàngee da ngay weddi. Sexr mooy loo xam ne jàng ko rek weddi Yàlla la, waxuma laa nag jëfe gi. Xam-xam la boo xam ne jàng ko rek ak weddi la, waxuma laa ak jëfe gi. Beneen bi moom la ñuy jeexale ci laayaat yooyu ba léegi, Borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ci laayaat yooyu ne wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Xamoon na it ne ku ko jël, ku ko nangu, alaaxira moom amoo fa dara, amoo fa nasib, amoo fa wàll. Te loolu mooy ak kufur, mooy ki nga xam ne jaay na diineem fii ci àddina jëndee ko ak njibar, nga xam ne alaaxira moom amu fa dara. Kon loolu lépp ak yeneeni xaafid rahimahullahu taala ci Macaarij lim na ay mawaadi yu bare bari ci laayaat yooyu yuy wane sixr nekk gim nekk kufur, nekk gim nekk ak weddi, kadalika as-saaxir nekk gi mu nekk ku weddi Yàlla subhanahu wa taala. Mujarrad jël xam-xam boobu nangu ko rek ak weddi Yàlla la, waxuma laa nag di ko jëfee. Li taxit Borom bi tabaraka wa taala atte ci moom loola, kadalika dina ñëw atte ci moom ne ku ñu war a rey la moom as-saaxir, muy ak njibarkat, ndax yàqam ci kaw suuf mu yaatoo, te yàq diine nit ñi, yàq àddina nit ñi, comme niñ ko junjee sànq ci tàqale diggante ay nit, lor ay nit ci ay feebar ak jël ay bakkan ila axirihi. Loolu lépp daje ci li nga xam ne mooy sixr. La sa gën a màgg nag mooy yóbbu gi ñu yóbbu diine nit ki. Loolu tax mu ne waxkum ala saaxiri bi takfiiri, atteel ci am njibarkat lii di ak takfiir, mooy weddiloo ko Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag loolu it na fekk ne wér na ne ab njibarkat la ak la muy def ak njibar la. Bu biree ne njibarkat la, la muy def ak njibar la, kooku la ñuy àtte ci moom lii di ak kufur. Ndax it yenn saa nit ñi mën nañoo gis nit di def ay mbir, ñu jàpp ne kooku njibarkat la, waaye na fekk ne la muy def njibar la. Loolu mooy wax ji. Mu teg ci wa xadduhu alqatlu bila nakiiri, mu ñëw ci xaddu assaaxir, ndax ci unwaan bi waxoon na lool, dikru fi bayaani xaqiqati sixr wa xaddi saaxir. Atte bi nga xam ne moom la ñu atte ci moom it mooy alqatlu, mooy rey ko. Njibarkat li nga xam ne moom lañu atte ci moom ci sharia mooy rey ko, alqatlu bila nakiiri, ci loo xam ne amul benn wuute, ci loo xam ne amul benn wuute. Ndax ñëw na ci athar xaddu saaxiri darbuhu bisayf wala darbatun bisayf. Li nga xam ne mooy attey njibarkat mooy door ko jaasi mu dee, door ko jaasi mu dee. Loolu tax mu ne wa xadduhu alqatlu bila nakiri, loolu mawquuf waaye fi xukmi rafa. Moo tax mu ne kama ata fi sunnati almusarraxa, loolu dafa ñëw ci sunna leer nañ, mimma rawahu Tirmidi wa saxaxa, ci xadis boo xam ne al imaamu Tirmidi rahimahu llahu taala soloo na ko ba noppi wéral ko xadis booba. An Jundubi, Jëlee nañ ko ci Jundub ibn Abdillahi al-Bajali radiyallahu taala anhu. Wa hakada fi athar, noonu la ñëwee ci athar boo xam ne amrun bi qatlihim ruwiya an Umar, ñu solo jëlee ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, mu digle ne nañu rey njibarkat yi. Wala lu sax la jóge ci alxalifatu rachid Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, dafa bindoon ay gouverneur am an iqtulu kulla saaxirin wa saaxira. Da koo bindoon, nekkoon bataaxal boo xam ne da koo yabaloon ci mbooleem gouverneur am yi. Ka solo Xadi athar boobu nee na fa qatalna thalaasa sawaaxir, si dañu reyee ci jamonoy Umar ñetti njibarkat yu jigéen, ñetti njibarkat yu jigéen reyoon nañ leen. Ba loolu tax mu ne kon wa hakada fi athar amrun bi qatlihim ruwiya an Umar. Mu ne wa saxa an Xafsata inda Maliki ma fihi aqwa murshidin lissaaliki. Noonu it la wéree rey ki nga xam ne mooy njibarkat, noonu la wéree jóge ci ummul muminina Xafsa bint Umar radiyallahu taala anha. Amoon na ab liggéeykat jaariya ku nekkoon këram daan ko liggéeyal, fekk am njibarkat la, bal dafa njibaroon soxna si, da ko njibaroon soxna si, digle ne nañ ko rey ndax njibarkat la. Moo tax mu ne loola al imam Malik rahimahullahu taala soloo na ko ci al Muwatta, soloo na ko inda Malikin ma fihi aqwa murshidin lissaaliki, ci loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku am njub lu dëgëra ngoogu ci loo mën a sukkandiku. Moo tax al imam Ahmad rahimahullahu taala wax ne saxa an thalathatin min asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ay lii di qatlu saaxir. Nee na wér na jóge ci ñett ci saxaaba yi, mu jublu ci ñett yooyu: Jundub bi mu la njëkk a wax léegi, Jundub mi solo xadis booba, moom it ci boppam exécuté na ko, maanaam mës na koo def, ndax mës naa romb aw nit, am njibarkat nekk seen biir di wat nit ñi naan dafay rey nit di ko dundal. Njibarkat bi loolu doon def, day ci kanam nit ñi day rey nit ba noppi di ko dundal. Jundub moom boolu ci waxam, dafa ñëw rek ba jege ko, rocc ci jaaseem daldi koy rey, tàqale bopp ba ak baat ba, ba noppi naan ko ahyi nafsaka in kunta saadiqan, ne ko fekkee li nga wax dëgg la, léegi yow dundalal sa bopp. Kon Jundub def na ko. Kadalika Omar digle ne nañ rey njibarkat yi, ñu reyoon ñetti njibarkat. Kadalika Xafsa di doomu Omar digaloon na ne nañu rey jaariya ba ko njibaroon. Looloo tax imaam Ahmad rahimahullahu taala daan wax naan saxa an thalathatin min saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy attey njibarkat. Hada mu ne wa min anwaa'ihi wa shu'abihi. Da wax ne ci unwaan bi dina fi lim ay façon am, ndax njibar dafa bari ay façon, ak njibar dafa bari ay façon. Mu ne bokk na ci ay façon am ak i pàccam ilmu nujumi, fadri hada wantabi. Moo taxoon mu ne ci kaw wa anna minhu ilma tanjib, bokk na ci ak njibar li ñuy tuddee xam-xamu biddéew. Xam-xamu biddéew nag ñaar la. Am na buñ ci tuddee ilmu at tasyir, mooy nit ki di jàng ci biddéew yi, ci fa ñu suteewu ak biddéew yi nii la tudd, fii lay nekk, ngir di ci sukkandiku ci jihaad yi, naan fii mooy penku, fii mooy sow, ba nit ki bu réeree mën a gindiku jaaree ko ci biddéew yi, li ñu tuddee ilmul falak ak yu mel noonu, ak xam waxtu yeeg yooyu. Loolu moom ilmu tasyir la tudd, dagan na. Nit ki bu nekkee ci digg géej par exemple, réer wala gëlëm, Mën a sukkandiku ci biddéew yi ba xam fu mu féete. Kadalika bu nekkee ci àll bi wala ci désert, mën a xam biddéew bu fekkee xam na biddéew yi, am biddéew yoo xam ne côté yi ñuy féete xam na ko, mu sukkandiku ci loolu. Wa bin najmi hum yahtaduun. Borom bi tabaraka wa taala saxal loolu ci alquran ne biddéew yi dañ si sukkandiku ngir gindiku. Kon loola dagan na, loolu waxuñu ko, maanaam ilmu at-tasyir. Waaye xam-xam biddéew yi nga xam ne moo bokk ci sixar nekk lu xaraam mooy ilmu ta'thir. Ilmu ta'thir te mooy nit ki nga xam ne dafay sukkandiku ci biddéew yi di gëm ne ak di wax ne biddéew yi dañoo am jeexit ci li xew. Loolu mooy ta'thir. Maanaam biddéewu sàngam boo saa soo ko gisee nangam dina xew ci kaw suuf, saa su biddéewu sàngam fenkee place sàngam, nangam dina am ci lu baax ak wala naqar ak wala ay bekkoor ak wala na dina taw ak yu mel noonu ci saltige yi. Loolu mooy ilmu at-tanjim. Loolu mooy ilmu at-tanjim bi nga xam ne dafa xaraam te bokk ci as-sihr, ndax ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man iqtabasa shu'batan min an-nujum faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri zaada ma zaad. Képp ki nga xam ne sàkku na lenn ci xam-xamu biddéew, pàcc bu mu su mën ci doon, na xam ne sàkku na pàcc ci xam-xamu sixr. Lu mu si gën a dolleeku nag di gën a dolleeku ci xam-xamu njibar. Kon loolu day wane ne bokk na ci anwaa as-sixr ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci biddéew yi. Looloo tax kon mu ne hada wa min anwaa'ihi wa shu'abihi ilmu nujumi fadri hada wantabih. Kon na nga xam loola te nga bàyyi ci xel. Mu dem ci leneen, fii dafa junj rek lenn ci anwaau sihr, dina ñëwaat ci li ñuy tuddee alkihaana. Mu dem ci leneen li ñuy tuddee xallu sihr. Léegi bu fekkee nit ki dañ ne dafa feebar wala dañ koo njibar wala njibar da koo dal wala yu mel noonu, yeesaay nit ñi dinañ ko jéem a faje kadalika njibar, yóbbu ko ci njibarkat yi du ko faj, wala ñu fajee ko faj bu dagan. Ñaar yooyu rek a am, imma ñu jéem ko fajee faj bu dagan ci alquran ak sunna, wala rek ñu fajee ko yóbbu ko ci njibarkat yi. Mu ne wa xalluhu, ay xallu sixr, fecc li nga xam ne mooy sixr ak faj ko bil waxyi ci alquran ak sunna, mooy waxyi nassan yushra'u, loolu moom yoonal nañ ko bi nas, am texte yi yoonal na loolu, yoonal na lu dagan la, dagan na ñu fajee ko alquran, fajee ko li nga xam ne mooy lu sax ci sunna te yam sa. Mu ne amma bi sixrin mithlihi fa yumna'u, amma nag ñu koy yóbbu ci njibarkat yi di ko fajee ak njibar, moom dañ koo njibar ba noppi ñu bëgg koo fajee ak njibar, loolu moom dañ koo tere, bal lu xaraam la, bal shirk la. La waxu xasan ci loolu lay dugg, laa yaxullu sixra illa saaxir, maanaam foofu lay dugg ne am njibarkat rekk mën a fecc ak njibar. Ñu bare bari ci nit ñi bu leen loola dalee, ñoom fu ñu mën a fajoo rek lañuy xool, ak ku leen mën a teggil loola dal leen. Duñu xool ndax lii dagan na wala dagal, duñu xool ndax kii njibarkat la wala du ak njibarkat. Te bu fekkee ak njibar la, waliyaadu billah, lu feebar ba metti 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 metti, loolu ak caalit la, lu lay génne sa diine, waliyaadu billah. Kon moo tax mu ne amma bi sixrin mithlihi fa yumna'u, dañ koy tere. Nit ki bu ko Yàlla subhanahu wa taala tegee nattu mu feebar, dafa war a muñ te Yàlla tax, def sabab yi nga xam ne moom la Yàlla daganal. Ndax waxoon nañ la sànq ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom si boppam Yàlla nattoo woon na ko loolu, muy ak njibar dal ko. Kon njibar dal nit ki loo xam ne dafay dal nit ki rek, nit ki daal di saali. Waaye bu ko dalee na gëm borom bi tabaraka wa taala, xam ne lii dal ko ci qadaaullahi wa qadarihi la ko dalee, mu Jël asbaab yi nga xam ne moom la Yàlla daganal ba Yàlla teggil ko loola, même bu fekkee yàgg na ak moom. Yenn saay mën naa yàgg ak nit ki ba nit ki naan man kay def naa ruqya, def naa nangam ak nangam, waaye daal dara. Waaye loolu lépp bu mu tax nga saalit, nga gëm Yàlla, nga xam ne kon nattu la, nattu la bu la Yàlla teg. Saa su ko borom bi tabaraka wa taala bëggee tegg, dina la ko tegg. Nga muñ comme ni ko Yàlla tege woon ay yenente ñoo la gën fuuf. Ci Yàlla Ayub, Yàlla subhanahu wa taala nattoon na ko natt yu metti, ay feebar yàgg, ak ay nitu Yàlla subhanahu wa taala mel ni ay saxaaba ñoo la gën fuuf. Imran ibn Husayn yi nettali ci tarjamaam, feebar na 40 sana, tëdd benn place 40 at. Kon bul ne feebar bi yàgg na ak man rek, lu ma nit ñi wax rek naa ko def. Déedéet, da nga gëm sa borom tabaraka wa taala, te nga xam ne Yàlla dafay nattu ab jaamam. Léegi nag saa soo xamee ne natt boobu bëgg na ko teggi, dina ko teggi, waaye yow da nga sabablu ci lu dagan. Mu ne wa man yusaddiq kaahinan faqad kafar bima ataa bihi rasulu almu'tabar. Mu ñëw si li ñuy tuddee alkihaana kadalika. Alkihaana di lépp lu jëm ci gisaane, gisaane ak seet, ak képp koo xam ne dafay wax li xew ëllëg wala wax ci kumpa, wala dafay dugg ci alkihaana, al ixbaaru an al mughayabaat. Lépp képp koo xam ne dafay wax luy xew suba wala di wax ci loo xam ne ci kumpa, loolu lañ koy tuddee alkihaana. Ka koy def mooy alkaahin, tuddee al arraaf. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku dem ci ñoom 40 guddi loo julli Yàlla du ko nangu. Ñoom alkuhaan, kii di al arraaf ak alkaahin, képp ku dem ci ñoom, képp ku dem ci ñoom 40 guddi loo julli Yàlla du ko nangu. Ku dem ci ñoom nag ñu wax la dara nga koy jàpp, ñu wax la dara nga dëggal, kooku moom da ngaa génn ci diine, waliyaadu billah. Loolu tax borom téere bi ne wa man yusaddiq kaahinan, képp kuy dëggal ab gisaane kat, faqad kafar, kooku moom weddina bima ataa bihi rasulu almu'tabar, li nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, muy diine ji di diine lislaam, muy alquran. Kooku weddina li Yàlla yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kadalika lii di alkihaana kufru la, dëggal ko kufru la, bal daganul sax nit ki di dem si ñoom, même bu leen dëggalul, ne naa dem rek xool li ñuy wax, wala comme ñoom dañuy seet rek naa dem xool ñu seetal ma. Déedéet. Te moom it alkihaana, comme ni nga xamee ne sixr dafa bari ay façon, alkihaana noonu la, muy ak gisaane noonu la bari ay façon. Jamono ju nekk nag, rawatina suñu jamono yi léegi, jaratul sax nit ki di jël tànkam di dem si ñoom. Ki mën naa jël téléphone am woo ne ñu ne diw seetkat la, ñuy joxe seeni numéro, nit ki jël seen numéro di leen woo ngir ñu seetal la, dem nga si ñoom. Mais du tekkiwul na sa tànk rek nga kii, wala ci réseau yi léegi, wala ci journaux yi, wala yu mel noonu, ak wasila bu mu mënti doon boo xam ne nit ki jokkoo na si ak ñoom di gisaanekat yi, ñu lay wax lenn rek, dafay dugg ci àddina, dem nga si ñoom. Mu des nag boo leen dëggalee moom, waliyaadu billah, li mu wax fii, boo dëggalee yooyu ñuy wax, kooku moom dafa weddi Yàlla subhanahu wa taala. Li tax mu weddi Yàlla mooy ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci téere bi ne lii de kumpa amul kenn ku xam ku dul moom. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa ci asamaan yeeg suuf ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kii di ñëw di la wax lenn ci kumpa nga koy dëggal, kon yow weddi nga li Yàlla wax. Ba si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. Law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu. Yàlla wax loo ko ne leen même man bu ma xamoon kumpa kay, kii lu metti du ma dal. Nit kay boo xamee li xew suba di nga mën a moytu, te lu baax rek ngay am.
Waaye ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. Lu bare bari ay mawaqif yu bari ci dundam wane ne xamul kumpa. Imaginel ñu dem ci ab tukki, ñu wàcc ci barab di noppalu, war a jóg de continuer. Bi mu demee xareb Muraysi bay wàññeeku, su ne Aïcha ne ah, moom day caqam bi daa réer. Ñu nekk fa di wër, di wër, di wër, yàgg fa lool di wër, te ci tukki lañ nekk, nit ñi sonn nañ. Bu ñu wër ba sonn gisuñu ko. Yonent bi soo am ne kon nañ dem. Bi ñu dàqee gëléem gi mu jóg pour ñu dem, caq baa ngi ci suufu gëléem gi. Xamoon kumpa kon dañ sonn coono boobu. Kadalika xadisatul ifk, même ci même qissa boobu bi mu amee, muy naafiq yi tuuma boobu ñu ko tuumaloon suñu Aïcha radiyallahu taala anha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu sonnee ci mbir mooma, ku nekk mu laaj la. Alquran weer Yàlla wàccewul ci moom, waxul ci moom ci loolu dara. Yonent bi loolu diisoon ci moom lool, ba mu ne Aïcha ne dem seen kër ba mbir mi leer, ila axirihi, ba Yàlla wàcce ay laayaat de setal suñu Aïcha radiyallahu taala anha. Kon Yonent bi solo bu xamoon kumpa dina sonn coonam googu noonu ila axiri. Kon keneen taxul ñuy wax. Kon lii di kumpa, borom bi tabaraka wa taala rek moom moo ko xam. Ñoom njibarkat yi nag ak gisaanekat yi, wàllu woowu nga xam ne ci xasaisullah azza wa jalla la bokk, ñu woote woo ko, loolu moo leen génne ci diin, weddi loo leen Yàlla ak képp ku leen di dëggal. Shayatin yi nga xam ne ñooy jëflante ak ñoom daan sàcc ay xibaar yoo xam ne dañ ko daan jëlee asamaan, ñu di leen ko indil, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee. Yenn saa bu leen joxee benn dëgg, ñu boole koog 100 fen. Mu ne bu ko defee, bu ñu waxee dara mu dëppoog li am, nit ñi dëggal leen ci dëgg boobu, bàyyi 100 fan ya ñu fen. Al imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu taala bi mu indee kii boobu, xadis boobu ci kitaabu tawxid, ci masail yi, dafa wax ne xoolal ma rek nit ñi, maanaam yow nga bàyyi 100 fen, xooloo loolu, waaye benn dëgg bu mu wax nga ne ah, pourtant bisub sàngam waxoon na nangam te am na, fa qaala yawma kada wa kada fa kaan. Mu ne xoolal yaani nit ñi ni ñu demee ci baatil ak nit ñi bàyyee dëgg. Kon dëgg yooyu noonu taxul ñu dëggu, taxul ñu dëggu, bal ay fenkat lañ, ndax loola lu leen seytaane indil la. Te leen bokk na ci li tax ñu génn ci diine, muy pacte boobu ñu siñanteeg seytaane, di jaamu seytaane, seytaane di leen tegal ay chartam ñu koy def. Ñoom it seytaane nu nga xamee ne dañuy liggéeyale seytaane, seytaane di leen féete ñoom it ci yenn côté yi. Kon loolu jaamu ko dul Yàlla subhanahu wa taala, mu leen di tegal ay charte yoo xam ne ay kufru la, waliyaadu billah, ñu koy def ñoom jabarkat yi. Kon loolu lépp dafa daje seen mbir ba tax ñu génn ci diine, waliyaadu billah. Kon lii la borom téere bi indi ci abyaat yi, dafa tënk li nga xam ne mooy anwaau sixr. Waaye al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullah moom ci kitaabu tawxid yu indee baabu sixr, baab bam sa toftal baab bayaan shay min anwaai sixr. Bu mu indee bunt bi wax ci njibar, daf saa toftal bunt boo xam ne dafay leeral façon yi nga xam ne moom la njibarkat yi di defee ak njibar. Bokk na ci lii mu wax fii ñuy tuddee alkihaana, ci seen anwaa yi la bokk, ilmu tanjim ci seen anwaa yi la bokk. Waaye li ñu tuddee al iyaafata, xadis ba indi ko ba mu ne inna al iyaafata wa tarqa min al jibt. Al iyaafa mu firee ko moom raawi wi ne mooy zajru tayr, wa tarq mu ne xattun yuxattu bil ard, li ñu tuddee gaafal, gaafal muy at-tiyara. Al iyaafa mooy zajru tayr.
Kenn si ñoom bu daan tukki day naawal picc wala mu dàq picc, picc ba bu naawee jëm ci kaw wala mu jëm di joor, mu ne aajoom bi baax na, na ci dem. Waaye bu jëmee càmmoñ wala mu jëm suuf, mu ne baaxul. Loolu mooy iyaafa. Mu ne wa tarq, ak tarq mu ne xattun yuxattu bil ard. Am na si ay njibarkat yoo xam ne suuf la ñuy jëfandikoo, suuf dañuy rëdd si suuf, naan la nangam, naan la nangam. Moo xam si suuf direct la ñuy rëdd wala dañuy jël suuf def ko ci ndab di si rëdd, ñiy jël ndox di si xool ila axiri, ñiy jël sa loxo dañuy tuddee alkaf wa qiraatul kaf. Yëpp ci anwaa sixr la bokk, yooyu yëpp ci anwaa sixr. Am na si ñoo xam ne dañuy ëf ak a fas li Yàlla subhanahu wa taala ci suratul Falaq, suratul Falaq: wa min sharri naffaathaati fil uqad. An naffaathaat, ñi nga xam ne dañuy am lu ñuy jàng di fas di ko ci ëf, loolu ci sixr la bokk. Ay jat la ak i jaamu ko dul Yàlla subhanahu wa taala ci ay shayatin di wax ya ñuy wax di ko fas. Yàlla subhanahu wa taala bi wàccee ñaari saar yooyu, mu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di muslu ci boroomam ci ki nga xam ne mooy saxara, bokk ci ñoom an naffaathaat nga xam ne dañuy an naf fil uqad. Kon loolu lépp ci anwaau as-sihr la bokk. Comme nañ koy junjee sànq nag, yaatu na yaatu boo xam ne ci nit ñi tey ay façon am bari na, waaye bari waaye ga yëpp la ko waral rek mooy nit ñi sori gi ñu sori seen diine, waliyaadu billah. Kadalika uquba yi nga xam ne moom la ci asharu teg, muy sharia, punition yi nga xam ne moom la teg ci ak njabarkat ci dëkk yu mel ni suñ dëkk yi nga xam ne amu si, moo tax nga gis seen marché daal di taxaw ba koñ boo tourné gis fa njabarkat, wala ñuy publicité seen bopp ci télé yeeg ci réseau yeeg. Loolu moo koy waral. Waaye ñu xam ne lu dangereux la, ndax luy génne nit ki ci diine la. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.